حمد عبد مقر بعجزه وضعفه وافتقاره بين يدي خالقه، عبد يخالجه زهو بسيده، والعبد يزهو على مقدار مولاه. وصلى الله وسلم على أشرف الكائنات والسبب في وجود جميع المخلوقات، سيدنا وسيد كل ما خلق الله، صراط الله المستقيم، عين المعارف، الكنز الأعظم، سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن الختم المحمدي الأكبر والكتم الأحمدي الأنور، شيخ المشايخ وبرزخ البرازخ، ممد الأولياء والعارفين من بحر خير المرسلين، من الأزل إلى الأبد بإذن الملك الصمد، شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا وقوت أرواحنا وقلوبنا، أبي العباس مولانا أحمد ابن مولانا محمد الحسن التجاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضيلة الشيخ، سماحة الخليفة، الخليفة بمعنى الكلمة، فخر الطريقة ومحل اعتزازها في هذا العصر، سلالة المشايخ الأعلام وبقية السلف الصالح، سيدي محمد المنصور ابن الولي الكامل والعارف الواصل، حامي حمى الطريقة والشريعة، ناصرها وناشرها، المجدد المحقق، سيدنا ومولانا الحاج ابن عباس سال التجاني. سيدي وجميع أعضاء الأسرة العباسية طينا ودينا في هذه الليلة المباركة، الليلة العالمية الإسلامية التجانية، نهنئكم ونحييكم ونزوركم ونستمد من فيوضاتكم وبركاتكم. أصالة عن نفسي، كوني أخا ومحبا ونيابة عن سيدنا ومولانا وساداتنا وموالينا، ابتداء من زاوية سيدنا الشريف محمد الحبيب التجاني الذين تعرفونه ولكم مكانة خاصة عنده، علاقة طينية وعلاقة دينية قديمة عريقة، وخاصة ابنه الأبر سيدي حيدر التجاني الذي يوجد اليوم في الديار الموريتانية نائبا عنكم في أمفني، حيث ضريح الشيخ محمد الحافظ العلوي، حيث يحتفل أبناء محمد المختار الدهاه. ولكن من حسن الحظ أن سيدنا ومولانا الشريف حمزة التجاني هذا قدم من زاوية فاس منذ أسبوع، وهو كما تعرفونه Wa kama yacrifukum fa huwa minkum wa ilaykum wa antum minhu wa ilayhi, faqad jaa naiban an kaafati abnaai Cheikh Sidi Ahmed Tijani wa naiban an axihi alkabir Sidi Haydar ibni ammi likay yajlisa maakum wa yusharikakum fi hadihi lleylati almubarakati. Wa qad amarani an ulqi hadihi alkalima almutawaadica bayna dhahranikum niyabatan anhu, wa huwa sayaxtimuha bidduaai. Wa awsaani an uballiga kulaymatin ila siyaadatikum wa ila siyaadati jamii alfuqaraa attijaaniyin. Mbokk yi, ngeen baal ñu àq, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci guddi gu barke gi nga xam ne guddi àdduna bi yépp la. Ndax njëriñal guddi gi àdduna bi yépp buñ ko xamoon tey ñépp kenn du nelaw, ndax mooy loo xam ne natiija bi mooy àdduna bi defaru. Benn waaye wax na ne àdduna fi mu toll ci jaxasoo, benn solution la gis ne moo mën a defar àdduna, muy wax yi daanukatu leer, waaye itam muy xaqiiqa, mu teg ko ci xam-xam. Mu ne dafa bugg rek ne nit ñëpp nañ nekk ay taalibe tijaan rek. Mu ne bu ñëpp nekkee taalibe tijaan, ñëpp ñaan wirdu tijaan di wirdu rek, àdduna bi dina defaru. Ñu ne ko waaw, loolu rëy na de, mbaar ñi du tijaan, mbaar ñeneen ñi duñ jàpp ne da ngay parparloo. Mu ne dama dellusiwaat ci xadiis ak ci alquran rek. Yonent moo wax ne alaa inna fil jasadi mudga iza salahat salaha al jasad wa iza fasadat fasada al jasad ala wa hiya al qalb. Jëmm aw suuxa ngi ci woo xam ne bu baaxee lépp baax, bu yàqu lépp yàqu, te mooy xol. Mu ne te àdduna bi li fi yàqu mooy xol yi. Xol, mu ne nag lii defar xol, Yàlla wax na ko alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Tudd Yàlla mooy defar xol yi. Te bu ñëpp nekkee ay tijaan rek, nekk ay tuddikati Yàlla, kon bu ñëpp dee tudd Yàlla rek xol yi defaru. Mu ne loolu moo tax mu ne kon solution bi war a defar àdduna bi tey mooy ñëpp ñëwaat ci keppaaru Seydi Ahmed Tijaan. Kon guddi gi guddi àdduna bi la, guddi lislaam la yépp. Ndax Cheikh Ahmed Tidiane ba ci ñi nanguwul tariqa ak ñi gëmul tasawuf, mu neex leen mu naqari leen, seen kilifa la, ndax deretu yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam xaqan. Kon guddi jullit ñépp la, waaye xusuusan nag taalibe Cheikh Ahmed Tidiane. Ci guddi googu lañ lay ndokkeel yow sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Mansour, comme ni ma ko waxe woon daaw itam, te muy lu dëggu nag. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqina, taxawaay bi yal na yàgg, waaye li weesu yépp rafet na. Sag nga ci diine ji, sag nga ci tariqa bi, sag nga ci réew mi. Utu nga Mawlaana Alxaaji Ibnu Abbas Sàll Attijaani ci ngën jaarafeti kuutaay, sagal njobootam, sagal réew mi. Kenn mosulaa dégg ci lum la warta dégg, mbaa mu gis la ci lum la warta gis. Bari na ñu fiy wax te mën nga leen a jàngal. Bés bu set ñu génn ci télé yi di tànqal nit ñi, waaye yow kenn xamula ci télé, kenn xamula ci rajo. Képp ku la gis rek dafa ñëw ba ci sa ruq fekk la fa, waaye ku toog ak yow nag dana xam ne toog naa góor, dana xam ne toog naa ku ñu préparé, dana xam ne toog naa ku ñu waajal pour mu jàkkaarloog réew mi, jàkkaarloog àdduna bi. Sàll, taxawaay bi yal na yàgg. Te lii ma wax yaakaar naa ne ay junni bu ma ko waxee danañ ànd ak man ne ma wax nga dëgg. Kon ñu ngi lay ndokkeel ci guddi gi di sa guddi, di guddi lislaam bi, di guddi tariqa bi.
Di ndokkeel itam sarak yépp, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bu rafet bi, surtout sarak Cheikh Abdoul Aziz mi nga xam ne dëgg-dëgg mu ngi góorgóorlu ci sa gannaaw, ci sa yéene. Fu mu dem léeg-léeg ma dog saawam, ba mu demee ci Seydi Haydar ba muy ñuy wax, fu mu dem rek sëriñ bi de Cheikh Mouhamadul Mansour moo ñu yebal, sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Mansour moo ñu jox ndigal, moom la ñuy liggéeyal, lépp moom la. Kon moom itam Cheikh Abdou dëgg-dëgg danañ ko beral tudd turam, ñaanal ko Yàlla, yow it nga ñaanal ko Yàlla. Mook magam Cheikh Abdul Fattah, seen taxawaay rafet na lool ci mbir mi te umpantewuma ci ak ñoom ci dara. Di ziyaara nag ñépp, sunu mag Chérif Mouhamadul Habib, Pape Mayoro, kulim nag da nga juum, ngeen jéggal ma, dama wone gannaaw, waaye yéen ñépp ñu ngi leen di ziyaar. Kii di Chérif Sidi Hamza At-Tijaani, ci kàddoom laay waxe ak ci ndigalam ak ci ndigali zaawiya bi ak ci ndigali njabootu Cheikh Ahmed At-Tijaani, waaye bu du doon loolu oo ma fi kàddu, oo ma fi wax. Moom Sidi Hamza, xam ngeen ne dereti Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane la, ndax doomi Sidi bun Umar la. Sidi bun Umar di doomi Sidi Ahmad, Sidi Ahmad di doomi Sidi Mouhamadul Kabir, Sidi Mouhamadul Kabir di doomi Sidi Mouhamadul Bachir, Sidi Mouhamadul Bachir di doomi Sidi Mouhamadul Habib, Sidi Mouhamadul Habib di doomi Cheikhina wa Mawlana Ahmad Tidiane. Kon ñeenti maam moo dox digganteem ak Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Démb fële Cité Karak am na ñu doon def guddi gu mel nii, ma ànd fa ak moom. Ma ne leen man de sang yi bu ma leen gisee rek, li sëñ Abbas wax ci ñoom rek loolu la sama xel di dem. Biig Cité Karak heure bii rek. Ma ne leen sëñ Abbas daf ne woon ca marsiya Seydi Mahmoud Jalaluddin magi Chérif Zeynul Abidin, sëñ Abbas daf ne yaa xayra qawmin, ñoom mu joxoñ njobootu Cheikh na Ahmad Tidiane ni leen yaa xayra qawmin saadatin bayna al wara man fi l majaamici lil uyuuni uyuunu. Waaw, arabam yu neex yooyu sàll ma yor. Mu ne yaa xayra qawmin, yéen waa kër Cheikh Ahmad Tidiane yéen a gën ci gaañ yi, saadatin yéen a di ay sang baynal waraa ci diggante mbindeef yi, man yéenay ñi nga xam ne fil majaamii bu mbooloo yi dajee, uyunun lil uyuni, lil uyuni uyunu, mais da nga koy jiital uyunun, ay sang ngeen lil uyuni ñeel sang yi. Bu mbooloo yi dajee bañ tànn nit ñi ne ñii ñooy sang yi, ñañu tànn ne ñii ñooy sang yi, bu boobaa yéen njobootu Cheikh Ahmed Tidiane yéenay sangi ñooña. Nga gis ca daaliya ba it mu waxaat ne abnaau xatmi lanbiya abaau xatmi lawliya namaahumu sana siyaadatayni ala farqati. Sëñ Abbas radiallahu anhu mu ne yéen, mu ne doomi xatmul anbiya muy Seydina Muhammad mooy xatmul nubuwati, mu ne doom yi mu jur ñoom ñooy bàyyi xatmul wilaayati muy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Xatmul nubuwati doomam yi ñoom ñooy bàyyi xatmul wilaayati. Mooy nag moo tax ñoom ñaari càng yi, cangu xatmul nubuwa ak cangu xatmul wilaaya, moo tax ñoo gën a kowe sax biddiw boobu ñuy wax alfarqat bi nekk ci kaw asamaan. Sidi Hamza di kooku jóge ca zawiya ba àjjuma bii paase, comme bés ni tey la jël siwaat mu ñëw Sénégal ngir lan? Di nemmeeku.
Taalibe maamam yi ak wëllëre yi, te ñépp xam nañ ne sëñ Abbas kat ña ca Faas ak ña ca Aynu Maadi ci njabootu Cheikh Ahmed Tidiane ñépp a yem ci moom. Fépp fu njabootu Cheikh na Ahmed Tidiane nekkoon ci kaw suuf, te ñaari markaz rek la, mooy ñi ci Faas ak ñi ci Aynu Maadi, fenn fu ci nekk rek këram la, mën na faa dalal gan, mën na faa joxe cër. Bu demee Aynu Maadi da ngay yaakaar ne fa la dëkk, surafaaw yépp a ko miin. Waaye bu demee Faas itam da ngay yaakaar ne foofu la dëkk, surafaaw yépp ñoo ko miin. Ndax maamam Sidi Ahmed, moom Chérif Hamza mi, maamam Sidi Ahmed bokkoon na ci surafaaw yi xaritoo woon ak sëñ Abbas lool, ndax Sidi Ahmed dafa amoon baatin. Mook Chérif bun Umar ñoo bokk ndey ak baay, mais mag ñi la jubooloon, Ceerno Seydou Nuuru, Cheikh Ibrahim Niass, Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, Xaaji Abdul Aziz, ñoom Sëriñ Abbas, ñooñu ay xaritam lañ woon. Moom Sidi Ahmed mooy maamam direct. Moo tax këram la ñëw, waaye kër ay soppeem, kër gu mu miin. Yàlla dogalit lépp am na nizaam. Jamono yii Chérif Abdul Muttalib mu ngi woon Aynu Maadi, Sidi Haydar moo ne ci zaawiya bi. Waaye Fuuta xalaat bi dañuy ñaan Yàlla rek mu gën di yaatu, xalaatu Sëñ Abbas bu sell bi, ndax bii day sauver taalibe tijaan yi, surtout ci biir réewu Sénégal. Waaye xalaat baa ngi yaatu. Fuuta am na ñu bari ñu ko fay def, Mauritanie ñu ko fay def, te Sidi Haydar mënta ñàkk a dem. Waaye ñoom sëñ Abdou demoon nañ ba ci moom. Léegi nag ñu joxante woon kàddu, mu ne ma bu fekkente ne sama doom Sidi Xayruddin mën naa ñëw comme ni mu ñëwee woon daaw mu ñëw, bu mënta ñëw nga ànd ak Sidi Hamza ngeen dem ci Serigne Mansour ak ci njaboot gi. Loolu mooy di tànk yi. Kon sikk amul ne rek du ay Sidi Haydar wala keneen. Sidi Haydar xataa bu ñëwoon wala Sidi Abdul Mutalib wala seen bàyyi Sidi Mouhamadul Habib it, ñun ki ñuy xool kenn la rek, mooy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Kii nag Cheikh na Ahmed Tidiane la. Kon lépp man na ci côté boobu. Léegi nag Serigne Mansour Sidi Haydar, comme ni mu ko habititoo woon, ñun tuuti nañ ci jottali kàddoom comme ni mu jotee, waaye yóbbante nañu nuyoo ak ziyaar ak ndokkeel bu jëm ci yow, bu jëm ci njaboot gi, di feddali kóllëreem ak kër gi. Nee na itam sa kàddu joti na, te itam kilifa yaa ngi lay déglu. Bugg nañu tariqa bi ñu waxtaan ak ñooñu tariqa bi bu baax, ee leen, fàttali leen, surtout ma li nga xam ne mooy li aju ci bennale njabootu Cheikh Ahmed Tidiane. Te xam na ne sa wayjur Seydi Alxaaji Abbas Sall ci loolu la dund ba génn àdduna, mosuta parparloo ci tariqa bi, mosta nangoo séddalikoo. Fukk baax mosa ne ci tariqa bi, nangul na la sa mbaax. Boo ñëwul ci moom, moom sol na dàllam dem ba ci yow, jokk bokk ngir Yàlla ak yonent bi ak bokkoo ci Cheikh na Ahmad Tidiane. Réew mi yépp nag, ñun ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy dox, léeg-léeg nga yegsi ci kër gu mag, kërug diine ca biir Saalum wala ca Casamance, nit ne la sëñ Abbas am na benn dëkk ba ma fa demee, mu ne ma sëñ Abbas am na fi 3 fan ci benn kilifa diine. Pour man ma def istigrab, ma ne ko ah, am na góor gu nekkoon Dakar gu ñuy wax Abbas Sall de, te mu daan firi gàmmu, mbaadu moom ngay wax? Mu ne ma ci loxo yi am lu mel ni lu weex. Ma ne ko sama góor ga la. Waaw, sori.
Mais lépp rek la ko taan tax a dem mooy jokk bokk googu. Seydina mu ne moom itam mu ngi bugg ñu ñaax taalibe yi bu baax a baax ak réew mi ci ñu fexe tariqa bi ñu dund ko ni mu ware, te mooy ñu dàq parparloo bi, wone ne tariqa bi benn sëriñ la am, te mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Sëñ Abbaas wax na ko: laa nara fil wujudi gayraka cheikhan kayfa laa wa shuyuuxu taxta liwaaka. Muy bayt boo xam ne dañ ko waroon a def affiche, bind ko rek, mbedd mu ñu jaar rek ñu bind ko, nit ñi di ko jàng rek. Bu boobaa yaakaar naa mën naa delloo si nit ñi, ndax bayt boobu mooy dëggi tariqa tijaan. Fii ak nekkuñu di diviser kër Cheikh Omar Tijaani Taaleen, Tijaani Ñaseen, Tijaani Tiwaawoon, Tijaani Madina Gunaas, Tijaani kër Sëñ Abbas, Tijaani Thiénaba, mel ni rek daal 108 tijaan moo am, ndeke benn tijaan rek moo am, muy tijaanu Cheikh Ahmad Tijaan Maja Faas. Tijaan googu rek moo am, lépp nag ay bànqaas la yu bàyyi ko ci moom. Mu ne ñoom daal bokk na ci seen itti bi gën a rëy di seen jaaxle, ñu jéem a feeñal loolu bu baax a baax, surtout nag ci guddi katmiya gi nga xam ne ci la Yàlla maye Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane maqaamaam bu kowe boobu nga xam ne moo gën a kowe ci mbooleem maqaama yi wali yu Yàlla yi. Benn maqaama féetewu ko kaw lu dul maqaama nubuwa. Ci guddi googu ñu ngi fàttali ndénkaane boobu jëme ko ci ñépp. Mu ne itam ndénkaane boobu Cheikh na Ahmad Tidiane moo ko dénkaaneel boppam, ndax moo daan wax ne: at tariqatu li rasulillahi wa ma ana fiha illa muqaddam. Tariqa bi Mawlaana rasulullahi moo ko moom, ba ci man Cheikh Ahmad Tidiane sax muqaddam dong laa ci. Tey daana wax muqaddam yi naan leen: iza azintumuhum fil wirdi fa xallu bayni wa baynahum fa tarbiyatuhum ala yadi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Ne taalibe yi, bu ngeen leen mayatee wird, yéen muqaddam yi, génn leen sama diggante ak ñoom. Bu kenn may wird ba pare taxaw ne ko kaay sama taalibe nga. Mu ne waaye nee leen man ak yéen ñépp ay taalibe lañ, xanaa taalibe bu mag ak bu ndaw. Bu boobaa nag man Cheikh Tidiane, bu ngeen ma jokkaleek moom, danaa jël seen loxo teg ko ci loxo yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loolu bokk na ci li mu yóbbante ne nañ ko jottali mbooloo mi. Di dénk itam taalibe yi gannaaw ba mu bennoo, ñu gën a fonk arkaanu tariqa bi, ndax tijaaniya nekkut fañ ko fooge ci ay talaasim ak jadaawil wala ay kannaas yu bari wala ay dog yoo xam ne kenn xamut fu mu jóge ak fu mu jëm. Waaye tijaaniya ñetti awraat la, muy laazim ak wazifa ak xadratul jumaa. Ñett yooyu dong mooy wirdu tijaan. Mu ne nag ñu fàttali taalibe yi bu baax ak julliti réew mi ñu góorgóorlu ci awraad yi, waaye surtout wazifa ñu di ko def ci mbooloo, ndax wazifa chartam mooy mbooloo. Képp koo xam ne amula ngànt di wazifa yow kenn, sa wazifa du wér. Niki noonu xadratul jumaa. Ñett yooyu ñooy awraad yi nga xam ne ñooy al awraadu laazima li tariqati tijaaniya. Mu ne itam ñu bàyyi xel bu baax a baax ci adaabu tariqa bi, ci teggin yi, joxante respect, Kenn ku ne nga nangul sa moroom. Mooy ndax Cheikh mos naa wax ne sama taalibe warlu lu ma ko ñàkk a dee, warlu lu ma ko ñàkk a feebar, ndax loolu ak dundu doomu aadama ànd. Waaye warlul naa sama taalibe yi ne nag duñu torox ci àdduna, duñ torox ci àllaaxira. Nee na aji wax ji ne ko waaw, mu ne ndare nag ñu jéem ma toroxal, ñu toroxal ma man Cheikh Ahmad Tidiane. Aji laaj ji ne ko waaw sëñ bi, naka la la sab taalibe di toroxale? Mu ne bu fekkente ne nu may toroxale bëri na, bu fekkente ne taalibe bi sàggane na wirdu bi toroxal na ma, bu ma sàgganee toroxal na ma, bu sàgganee sama sët toroxal na ma, bu sàgganee ab muqaddam toroxal na ma, waaye bu sàgganee mbokku taalibeem itam toroxal na ma. Kon loolu ci la ñuy toroxale Cheikh Ahmad Tidiane, yàlla nañ ci Yàlla musal. Ci gàttal daal, lim ñu waxoon ne nañ ko wax yaatu na, bëri na, waaye dama xam ne lépp loo xam ne war nañ ko fee wax, sëriñ bi dana ko wax, te xam na nuñ ko war a waxee, te bayit ba rek day teew ci sama kanam te ëddëb fal maqaamu maqaamu bahtin wa itraaqin wa laysa li zirtiyaabi. Bu boobaa loolu danañu tënk ba duñ mën a guddal. Kon kàddu yi mooy kàddu yi Chérif Sidi Hamza At-Tijaani.
Seydi Babacar Ba, léegi na ñëpp déglu sëñ Mansour.
Jërëjëf sëñ Babacar.
Babacar, sëñ bi nee na jërëjëf.
Kàddu gi du gudd nag, ndax sëñ Chérif ñu jaar ci kii yu bare, place yu bare.
Sëñ Mansour nee na kàddu gi du gudd ndax Chérif dafa jaar ci place yu bare.
Waaye li ñuy wax sëñ Babacar yi mooy dégg nañu kàddu gi fa tabaraka.
Nee na li ñuy wax daal mooy sëñ Babacar dégg nañu kàddu gi bu baax.
Rafet na.
Rafet na.
Yóbbante bi itam àgg na incha Allah.
Te yóbbante bi àgg na incha Allah.
Ñu ngi ziyaare sëñ bi.
Sëñ Mansour nee na ñi ngi ziar Seydi Hamza.
Bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Yow itam di la gërëm.
Yow it Oustaz Babacar Ba ak Tidiane, sëñ Mansour nee na ñëw it ñi ngi lay gërëm.
Sa taxawaay rafet na.
Sa taxawaay rafet na.
Làkk fi arab yoo xam ni man.
Nee na làkk nga fi arab yoo xam ni.
Defoon naa sax Azhar laa nekk.
Nee na d'accord na sax Azhar la ne.
Xam naa ni fatxu la rek.
Xam naa ni loolu fatxu la rek.
Ndax yombul.
Ndax yombul.
Maa ngi koy gërëm ci li mu wax yëpp.
Nee na mi ngi lay gërëm ci li nga wax yëpp.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñi yeewi Chérif rek.
Nee na ñu yeewi Chérif.
Xam naa jotaay bi métti na te.
Nee na xam na ni jataay bi metti na.
Waaye daal ñun kontaan nañu rek.
Waaye sëñ Mansour daal nee na kontaan nañu Chérif.
Chérif
Sëñ bi nee na kontaan nañu.
Kontaan nañu lool.
Kontaan nañu lool.
Ndax moom mu ñëw ànd ak sëñ Babacar.
Nee na nga ñëw ànd ak sëñ Babacar rek.
Ci xadra bi.
Ci xadara bi.
Rafet na.
Nee na rafet na.
Miskul xitaam la.
Nee na miskul xitaam la.
Loo bëgg mu taaru.
Loo bëgg mu taaru.
Mu taaru ba noppi beneen leneen ñëw mottali taar ba.
Mu taaru ba pare leneen ñëw mottali taar ba.
Waaw, guddi gi dafa taaru moom ci boppam.
Guddi gi moom dafa taaru ba noppi.
Ba noppi nag sëtu Cheikh Ahmad Tijani.
Ba pare nag Sidi Hamza mii di sëtu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu.
Bu ànd ak Babacar xale bu baax bi.
Ànd ak Babacar di xale bu baax bi.
Ak wax yi mu fi wax nu mu rafet.
Ak wax yu rafet yi mu fi wax.
Man de yokk na sama yaakaar bu baax a baax.
Nee na moom daal yokk na yaakaaram bu baax a baax.
Waaw, tariqa bi ci kanam la jëm rek incha Allah.
Nee na tariqa bi daal ci kanam rek la jëm.
Waxal ma Seydi Haydar.
Nee na boo àggee nga ni Sidi Haydara.
Ni ko damay wax rek Cheikh Ahmed Tidiane waxoon.
Nee na dafa wax rek la Seydi Cheikh Ahmed Tidiane waxoon.
Ba ñuy sa zaawiya ba ca Faas.
Ba ñuy sos zawiya ba ca Faas.
Ba wax ya bare.
Ba wax ya bare.
Seydina Cheikh dafa ni azzawiya qaima bi amrillah.
Mu ni azawiya qaima bi amrillah.
Mu ni zaawiya bi da ci loxo Yàlla la nekk.
Mu ni zawiya bi de ci loxo Yàlla la ne.
Te ci kanam la jëm.
Te ci kanam la jëm.
Tariqa bi hakada.
Tariqa bi hakaza.
Tariqa bi ak sharia bi ñoo ànd.
Tariqa bi ak sharia bi ñoo ànd.
Ku mënul dara sharia bi.
Ku mënulul dara shariatul islamiya.
Doo mënal tariqa bi dara.
Doo mënal tariqatul ahmadiya bi dara.
Benn la di.
Benn la di.
Benn la.
Benn la.
Tariqa Cheikh Ahmad Tijani.
Mu ni tariqa Seydi Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu.
Dafa taxaw jëmmal sharia Muhammad.
Dafa taxaw jëmmal shariatu muhammadiya.
Fii hada al qarn.
Mu ni ci àdduna bi ak ci siècle bii.
Doo mën a rafetal mukk te jaaruloo ci.
Nee na doo mën a rafetal mukk te jaaruloo ci.
Foo mën dem ci àddina bi.
Foo mën a dem ci àdduna bi rek.
Ñi gën a rafetal.
Ñi gën a rafetal.
Soo leen seetee.
Soo leen seetee rek.
Ay tijaan.
Ay taalibe Seydi Cheikh Ahmed Tidiane lañ.
Loolu rek dañu alhamdulilah.
Kon nag ñi ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñaanal Chérif mu ñaanal ñu.
Kon Chérif natlub minka. Kon nangu leen ñaan.
Ñaan leen nañ nangu ñaan.
Fu waay toll na tàllal loxoom nangu ñaan. Bismillah, amin. Amin ya rabbal alamin, amin. Amin. Ñi ngi sàkku ñu bàyyi Chérif jóg rek mbooloo mi.